Léegi dañuy rester ba tey ci l'affaire Farba Ngom. Dañu nekk nag dans un état de droit, état boo xam ne dañ ne démocratie la, laïque et sociale. Ñu gis nag ñu commencé di am ay arrestation yuy am ci ñi nga xam ne ñooy toog ci télé yi di wax publiquement. Gis nañ ñu arrêté ci ku mel ni Omar Sow.
Lu mu def?
Mu ñu ne da doon wax ci lu jëm ci affaire ethnie.
Waaw, léegi loo ci bëgg?
Di yee nit ñi. Parce que tey Maanaam man fi may waxee mooy gis nañ Ousmane Sonko bi mu fi nekkee di opposé, moom premier ministre, chef de parti Pastef.
Maanaam loo ci bëgg laa wax.
Daan nañ gis mu yëkkati ay kàddu yu ne di ko wax.
Waxal li mu waxoon.
Gisoon nañ meeting am bi mu fi defoon au niveau de Kër Massar. Yëkkati woon ay kàddu jëmale ko ci juge.
Maa nga fa woon toog. Ma ne Lu mu waxoon laa wax.
Yëkkati woon na ay kàddu ne ma juge diw, li nga wax du dëgg.
Waaw.
Juge diw, li nga wax du dëgg.
Waaw.
Te pourtant taxul woon état arrêté ko.
Dama ne si diw, li nga wax du dëgg. La fa wax kay ci penc mi mu weddi ko. Loolu yóbbuwul kenn kaso ba tey.
Ah non, man maa rafetal.
Non, xam nga mag day fen kay la wax.
xam nga Waaw.
Waaw, siis maanaam siis da dul fen. Siis teg na ko ay fen kay, mu ne si ay fen la kay. Ci meeting politique am. Baatu fen bu ko Sonko utiliser, cela veut dire que ci kaw tribune politique la taxaw. Dégg meeting nag, waykat nag lu mu yaru yaru nag, wax dëgg Yàlla, bu wootee concert nag war a yëngali tànkam na. Discours politique ci meeting dafa am nu mu koy defee. Léegi yéen dama bëgg ngeen wax ma fan la Sonko ba soo waxee affaire ethnie.
Non, Loolu moom Loolu moom man mosuma ko dégg ci moom.
bañ naan Sonko waxoon na ko. Sonko waxoon. Sonko discours bi gën a mature bi nit def ci wàllu ethnicisme moo ko def. Mooy bi ñuy jaale ji Abdallah xawma Mohamed Ziguinchor, tam àndoon ak Khalifa Sall. Mu ne waa Casamance bu leen Macky Sall dugal ci affaire ethnie, parce que Cheikh Tidiane Dièye ngi nii toog, Dièye la sant di olof xawma, te man moo ma gën a nekk Casamance ci père ak mère, ndax man sama yaay dëkku fi. Kon buñ duggee ci affaire ethnie leneen la ñuy doon, ndax ñun dañoo am chrétien, ami jullit, ami tijaan, am lépp, am bois sacré, am lépp. Kon ñun nañ ubbi suñ bopp, ndax fépp lañ nekk, lépp lañ am ci suñ biir, xajuñ ci ethnicisme. Macky Sall nag mi ngi def yëfi ethnicisme lu mu mën, parce que bu gisee ko sant Jeeju wala ko sant Jaata, sa carte d'identité rek doy na sëkk ne yow moom dañ laa war a tëj.
Léegi.
Xaaral rek, loolu Macky Sall da ko doon def wala def ko, mu dénoncé ko. Mu dénoncé ko. Macky Sall dem na ba bu manifestation amee, lii dee Casamance moo ëpp, mu dénoncé ko. Mu dénoncé ko. Loolu bokkut ak woote ci ethnie de, dafa dénoncé ay fait yu état bi di def te jaarutu yoon. Mu ne leen naam ñi ngi leen di def lii, maam Macky Sall day dox doxinu ko bañ Casamance, mais bu leen ci tontu.